Tan bii ak irshad bii nag démb sax lañ ko doon def, mujj ko bàyyi ndax xat-xat yi. Waaye dañ noon nañ ne ba tey bu ñu joxee mbind mi ba noppi door cee jublu. Li ñuy laabiire suñu bopp, di ko laabiire bépp jullit, moo di ne ab jullit day mbokkoo jullit ñëpp, yaatal boppam, xejoo ñëpp. Bu wàll jotee nga waaje sa kër, waaye nag dem ca ndaje ma. Waaye bu wàll jotee kat nga rusa waaje sa kër dem ca ndaje ma, jëroo laaj pexey, ndax la nga war la la war defuloo ko. Man de li ma gis moo di ne yooni lislaam yi ci réew mi, te lislaam di wennaw yoon, ñu bokk lu ñu gëm, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu bañ, war naa mën a tax nii bennoo ci yu bari, di jaxasoo ci yu bari. Waaye nag su fekkente ni yow da ngay kalkali, maanaa boo jaxasoo woon ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak yow aw yoon wala am ngir rek, ñu kàllati la yóbbu, yow na nga toog te xam ne ferego, boo feree te sa te war a dundee meew, maq suuf mën na la cee fekk te kon nga dee, ndax Sëriñ Tuubaa bind na loolu. Waaye nag Yàlla bind na ci jaamam ñi jaam ñoo xam ne li ñu xas a gëm ba mu doy leen, mën nañu caa nekk sax ca, te du tee ñuy dugg ci yeneen ak a wax ak ñeneen ak a def leen teg ñeneen ak a dem leen teg ñeneen. Ndax tëju rek ne ràpp sa bopp, nekk ci sa bopp. Ku wóoluwul sa bopp yaa koy def, waaye ku wóolu sa bopp mën ngaa jaxasoo nit ñi, te booy dem yóbbu sa bopp doo ko bàyyi kenn. Bu loolu jàllee, Sëriñ Tuubaa luñ koy digleel lu yees amut, luñ koy tereel lu yees it amut. Sëriñ bi lépp lu muy digle digle na ko, lépp lu muy tere tere na ko. Fàttali ndigal ak fàttali tere moo fi ne, waaye jiima ñoomal ndigal lu yees amu fi. Sëriñ bi dafa wax ne, wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi fii. Kon lépp loo xam ne lu mu doon digle la mi ngi ci téeréem yi, lépp loo xam ne lu mu doon tere la mi ngi ci téeréem yi. Moo taxit bu jëmmam feeñut it ak dundam mi ngi continuer, ndax saa yoo duggee sa néeg ubbi téeréem sëriñ bi, yaa ngi toog ak moom di waxtaan, mu mel ni kuy dund nekk ci sa wet. Waaye loolu ndax ñu bari xam nañ ko? Déedéet. War nañ ko mën a xam nag, ndax bu la nit bindoon leetar mu jóge France fekk la fii, nga mën a jàng, boo toogee di jàng leetar bi day mel ni yaa ngi dend ak moom muy wax ak yow. Kon bu sëriñ bi bindee ay ndigalam ak ci tereem bàyyi ko fi dem ca alamul arwaa toog fa itam, te ne jàkk ci nun dara ump ko, war nanu di ubbi téere yooyu di ko jàng, te buñ ko dee jàng mu mel ni sëriñ bi moo nekk ci suñu wet di wax ak nun. Lépp lu leen nit di digal na dëppoog la neex sëriñ bi, dëppoog ki ndigalam. Lépp lu leen nit di tere na dëppoog la neex sëriñ bi te dëppoog ay tereem, nga xam ne tere ga moom la digle. Ma di leen xamal ne Sëriñ Tuubaa ku ko wutu di moom, lenn rek moo waroo, moo di ne kàmb yi ñuy gasal kilifa yi léegi ak ndëgg sërëx yi ñu leen di defal ak lal yollo ngar yi ñu leen di lalal, Sëriñ Tuubaa dafa mayewut woon loolu ci boppam ci bi mu fi ne. Sëriñ bi bi mu fi nekk, nit ñi ma wut a reng-rengal ak a ji ma wut ay ndigal ne danga koy xiit xiital pour sëriñ bi ne la waaw ànd naa yow ci loolu kay, loolu mën naa nekk. Sëriñ Tuubaa ba mu fi nekk, nit ñi ma wut a jàkkaarloog moom di def mbaa ngay dindi ci lu dul ni moo la ko sant, muy ndigal. Waaye boo toogee nag bay jiima ñoomal ndigal ak di ko ñor maasu, booba sa yow ci lobby yi nga nekk, seen mbir dañ kaa war a seet. Murid yi, déglu leen ki jare déglu, Bu diglee ngeen def, bu teree ngeen bàyyi. Gaa yi nekk di xëccoo baat nag, tey ware tey woon sëriñ bi ne ko yow la ñuy jàppale, yow la ñuy liggéeyal, ngeen ràññi leen bu baax. Gétt xar gi bëy, gétt xar gi bëy yi, bukki bu sàngoo deru bëy mi ngi ci seen biir, te bu ngeen ko xàmmal dina leen lekk ba ngeen jeex. Niti àddina yii bu ñu mënul ci waa kër Sëriñ Tuubaa gii dara itam, danañ fexe ba jaare leen ci ñu ñu rus, mbaa ñu ñu eres, mbaa ñu ñu jox kaddu, jaare fa di véhiculer seeni message ba liñ bëgg ñu am ko. Waaye ñooñu nga xam ne ñooy taxaw di wax ne ñoo yore kàddu sëriñ bi, ñoo représenté sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa koy représenté war nañ koo seet. Ñi may Yàlla mënta wees ab taalibe taxaw di wax ne maa représenté sëñ ba fa Ndakaaru, wala maa représenté sëñ ba fa Ndar, wala maa représenté sëñ ba fa Kawlax. Représentant amul woon ci yoonu sëriñ bi. Ay seex yu mu yaral boppam, samp leen, sol leen ba ñu fees, ñu mat lañu doon def, ay ndigal bàyyi ay tere lañ amoon bu njëkk. Ña seeni maam tarde woon ni man nag ba sëñ bi woote wuyu wuñu, la leen waroon defuñu ko, ba tax ñu ñàkk baat, ñooy bëgg a fexe ne pexe ak lal ay ndëgg sërëx ki diil man na leen a may baat te du ngeen ko am ba mukk. Ñun déglu wuñu leen te duñu leen déglu ba mukk. Su ngeen amee seen ndigal, digal leen ko seeni jabar ak seeni doom. Te it bu leen daggal sëriñ bi sas wu mu rëddulu wul, yem leen fi sëriñ bi yem. Bu ngeen amee seen lu baax ngeen def ko te tëj seeni làmmiñ. Waaye yaakaar ne maa fi raw ñëpp, maa man ñëpp, maa def lu kenn defut, kon sëñ bi respecté na ma, damay buub dongo yi def leen gétt, jiital yóbbu daral, jaay leen ay boucher, loolu du fi amee. Taalibe yi, déglu leen sëriñ bi, te bu ngeen deeti jox ngeen jox sëriñ ba, su ngeen deeti wax ngeen wax sëriñ ba, te ngeen bàyyi dajaloo ci ay kër fi Ndakaaru ak feneen, di lal ay diil, di wut ay kàddoo ki baat, di ut mbooloo, di dajale sa alal. Boo dee nemm di sotti ci barigo, katang yi ñooy féete kaw, ndigoo yi ndiyoor gi mooy féete suuf. Boo dee nemm di sol ci barigo, katang yi ñooy féete kaw, ndiyoor gi mooy féete suuf. Soo yekkul ndiyoor gën ak lu may tibb ca kaw joxe, ay katang ngay joxe. Woote ci yoonu sëriñ bi, di laajal sëriñ bi ne da ngay liggéeyal sëriñ bi, kenn contrôlé wu la, kenn yow yaa yow liibar nga ci sa bopp. Fa sëñ ba waroon a toog yaa fa toog, la sëñ ba waroon a digle nga bëgg ko digle, la sëñ ba waroon a tere nga bëgg koo tere, bëgg a dogal lu diggante taalibe yeeg sëriñ bi ci li jëm fi ñoom, mel ni ku yor sa tiwo bu ndaw def ko ci tiwo central bu jóge ca travaux ba, boo ubbee mu jaar ci sa ruq, sotti ci say mbalka ba mu fees. Loolu mi ngi ci yoonu murit. Bàyyi leen ko te bàyyi seen caaxaan yi. Bu ngeen deeti def, na ngeen def te Yàlla tax. Lépp loo xam ne da nga koy def te Yàlla taxut, Yàlla du ko fay. Te mbir saa yoo koy def di ci wut àddina, di ci wut nag maa toll nii, di ci wut maa def lii, di woote ay télévision. Ma ne Cheikh Ibrahima Fall mos ta tëggam njiin ne nañ daje ci sëñ Bamba dangam laa koy jox. Cheikh Ibrahima Fall mos ta tëggam njiin ne na sëñ Bamba ñëw sama kër te ma woo Sénégal ñëpp seere li ma koy jox. Waxantuma nag su fekkee da ngaa woo ab télévision ak ab rajo di taltali di wane lii maa def laa ma te defoo dara ba dara booloo jeex. Taalibe yi dong ngeen di dajale seeni wërsëg, di leen ko di ko tuddoo sëriñ bi, di ci joxe li leen soob, di denc li leen soob. Nañ moytandiku caaxaan yi te gëm Yàlla, gëm yenent bi, te topp sëriñ bi te dëggal, te bàyyi diil yi. Yoonu murit diil bari na ci lool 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 lool. Ku dem ba sa mbuus rës, mbaa nga bëgg a daanu ci kàmb, mbaa ak wala kaana ñeel la rek, nga ne sëñ Bamba di nawet bu du noor ba mukk, mooy tool bu ñuy góob te di jax ba mukk. Damay góob di yóbbu sama kër, su ma yóbbu sarte saret sama kër, yóbbu sibaar kër sëñ bi, daal di ko ni ci tool ba laa ko jële. Te fekk na yow da nga am ne allahu akbar, na nu Yàlla musal, Yàlla nu Yàlla, Yàlla nu Yàlla musal daal, Yàlla nu Yàlla musal daal, Yàlla nu Yàlla musal daal. Maanaam bëgg a fexe ba am ci kër sëriñ bi baat, bu seytaane jógee su gayala yu jóge fële ci béjjënam yi ni wéew di ki jaare ci yow, nga dem ba am confiance murid yi, boo waxee ñu di la déglu nga bëgg leen dévier, loolu munta nekk. Fii lañu tàmbali woon di wax ne Yàlla dikk ndax daa yónni ay yonent, yonent yi mat 124 000 lañ leen diggoon, mënuñu koo def, mu dikk.
Ma ne ba Yàlla dikkee lam bëggoon mënu ko kat, ndax Yàlla ba léegi gaa yi koy weddi, kon lam bëggoon mënu ko. Te kon inna laa ala kulli shay'in qadir day daje ko. Am na wax joo xam ne waxu lobi la, waaye du waxu jullit, te day tas, day yàq aqidal islamiya, donte nit ñi xamuñu ko. Pësin bu ngeen jógee nag danañ jege pësin beneen wane la ca di ay faay. Diine diine la, addina addina la. Ku ci amati sa kookas deret, waay waay bu ko sotti ci bari góob soow Sëñ Tuubaa bii. Sëñ Tuubaa soow mbaani mu ànd ak niw la am, waaye lenn luy xonq ci soow mi bokku ci. Walan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al muminina sabila wa man lam yahkum bima ansala Allahu fa ulaika humul kafirun. Walan yaj'ala Allahu lil kafirina ala al muminina sabila wa man lam yahkum bima ansala Allahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yahkum bima ansala Allahu fa ulaika humul fasiqun. Innal munafiqina humul fasiqun. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Wa man lam yahkum bima ansala Allahu fa ulaika humu zalimun. Inna shirka la zulmun azim. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla na ngeen dégg loolu may wax. Su ngeen ko déggee rek li ma jublu ci sa wax ji da ngeen ko xam. Bàyyi leen yéefar yi ak naafiq yi ak saay-saay yi ak bokkaalekat Yàlla yi, te topp Yàlla mii ak yonent bii, te déglu ndigalal Sëriñ Tuubaa mii. Sëriñ bi digle na ba noppi, fàttalee fi des. Lu waay di jiima ñoomal ak di ko jiima njàmbaas ak di ko ci jiima daba daaxi munta nekk. Sëriñ Tuubaa digle na ba noppi, jëfe moo fi des. Bu nu fàttee nag ki war a fàttali fàttali ñu, te ki fàtte ñu war koo fàttali bu taxawee na day fàttali du sotti. Neexu làmmiñ ak jub. Ma ne pencam Lat Joor du pencam Sëriñ Bamba. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Pencam Lat Joor du pencam Sëriñ Tuubaa de. Ña daan am baat ca kër Lat Joor deesu leen jox baat ci kër Sëriñ Tuubaa, ndax fa jëmewoon Lat Joor bokkut ak fa gën, ndax ba mu ne rénkum ak tubaab bi mu raaf ko, ñoom dañoo ñibbi seeni kër ak seeni xalam ak seeni ndënd di tëgg di fecc ak naan seen sàngara ak jooru, waaye deewuñu ca ger ba. Ñu moytandiku yenn yi rafetul, jëkkul, jaaduwul. Sëriñ bi ndey ji seex la, ñëpp ko yaakaar, ñëpp ko topp. Ki ci kaw ak ñi ci suuf ñoo yem ci moom. Bu leen utal sëriñ bi ay noon, bu leen xotti suturaam, te wutal ko ay noon ak xotti suturaam munta wees. Bëre xew, gaa yi gemb dugg ci làng bi, ñu daal di roofoo, nga ñëw jàpp ci yàlla kenn di xëcc ci naa sëñ bi ma yónni, sëñ bi yi ba loola ngay galgal kenn, mbaa ngay satal kenn, mbaa ngay daaneel kenn. Nëtër leen ci nit yi àddina yii te liggéeyalu Yàlla ak yeneen bi ak sëriñ bi bu dee moo leen ñor, te waa àddina dem ak seen àddina. Ñoom li ñuy doxe mooy ku man sa morom duma, ku man sa morom duma, lambi golo ku jóg daanu golo yaa ko moom. Laqad afla al yawma man ista'la, loolu la Firawna waxoon te moo di bàkku nit yi àddina. Ku man sa morom duma, lambi golo ku jóg daanu golo yaa ko moom. Qad afla al yawma man ista'la moo di bàkku Firawna te moom la waa àddina yore. Bàyyi leen su ngeen làmmeñoo di dajale di pexe bañ jox leen baat, baat boobee ngeen dem ba xam ne jekku ngeen, ngeen bëgg ko ne rañ sul yenu dem di ko jaayi ci nit yi àddina yii. Nun murit yii duñu marchandise bañ dañu jaay. Murit yi libéré leen seen bopp ci li nga xam ne moom lañ leen bëgg a dugal, muy mbaal yoo xam ne dañ leen ci mbaal. Du lu Sëñ Muntaxa di digle, ña ko jiite woon déglu wuñu, digle wuñu ko, te ñu fi mujj di ñëw insha allahu ku ci toog ci yoonu Sëñ Tuubaa bi doo ko digle. Ku déglu ki war a wax day doo def lu dul lu jub. Waaye mii mu dégg ngi ci yoon wi, billaay bu ngeen leen moytuwulee dañ leen gasal ay kàmb, dañ leen di gasal ay kàmb de. Ay commerçant la ñu te ñoom duñu perte dara, àllaaxira yi teelu leen. Sëñ Bamba mii ñu bëgg a yëkkati def ko Yàlla seen intérêt dong nga tax, waaye Sëñ Bamba jaam la bu daan jaamu Yàlla liggéeyal yonent bi. Ku yem foofu daal wàcc, ku weesu foofu ngeen wàcce ko sànni ca xaj. Man loolu laa leen di sant, santuma leen leneen. Du ma sëriñ nag buy digle mbaa may tere, du ma ko ñu yaakaar yi ma njébbal, waaye nag bu may rut ak njébbal sañee jébbalu te xam fi Sëñ Tuubaa rëdd ma jaar fi. Sant Mbàkke ak sant Buso nag ak Jaxate laa ci yemale. Képp koo xam ne kii Yaa ngi moyale murit yi. Rëdd Sëñ Tuubaa wii, man Cheikh Gueye topp ma la, gëmuma la, te kenn mënuma jële ci loolu mukk ci àddina, ndax loolu mooy li wóor. Sëriñ bi wax na ba noppi, jëfa des. Sëriñ bi digle na ba noppi, jëfee des. Sëriñ bi tere na ba noppi, ba tere yaa des. Ku fàtte ndigal nañ ko fàttali, ku fàtte tere nañ ko fàttali, te bu kenn ñoomal ndigal lu bees, bu fi kenn indi tere yu bees. Képp koo mën a ak noo tolloog loo doon ak loo mën a am ak noo ko amee ak noo defee ba joxe ko, loolu suñu yoon nekku ci. Waaye doo sunu sëriñ, doo sunu jëwriñ, doo ñu jox ndigal, déglu wuñu la, duñ defee seen ndigal te duñ def say tere. Te Mbàkke Mbàkke yi sax ku ci tracé lu bokkut ak lii sëñ bi bind ci téere yi, ñu ne la waaw, buñ demee ba suñ kër nu def la sëñ bi bind ci téere yi, jàpp suñu njàmbur. Kenn moomu leen ci wàllu àddina. Sëriñ bi dañ koo jox àddina ak alaxira, mu jël alaxira delloo ñu àddina, lijjanti leen ko seen bopp. Kenn ku nekk ci nun ba ngay jébbalu da nga ne sëriñ bi jox naa la sama bopp àddina ak alaxira. Sëriñ bi ba loola amee daa jël alaxira defar ba mu baax, bàyyi la ak àddina defaral ko sa bopp. Gis ngeen politique bi, bu leen ci benn sëriñ di manipuler jëmale leen fenn fenn laa leen wax nii. Sëriñ bi wootewul lislaami palais, wootewul lislaami palais de justice, sëriñ bi wootewul lislaami assemblée nationale, sëriñ bi islaami Touba la woote. Bu ngeen génnee ci réew mi nag, ngeen yóbbaale fa seen ak taalibe, te lu ngeen boole jaamu Yàlla ak liggéeyal seen bopp, te liggéey lu lew, te lu seen yoon nekkul ngeen génn ca, te lépp lu dul taalibe du lislaam na leen wóor ne seen yoon nekku ca. Wala timu man la yasalu abida li rabbii ila udaw xaida, fa kullu man badara waqta shixari ila al uda stara waqta alkibari, wa man tadaraka alladi qad fata min allaqa wa amara al awqata bi tawbati nasuhi wal iqbali ila al ilahi fasa bil kamali. Loolu Sëriñ Tuubaa digle de, topp ko ca ba ngay ndaw, def la mu santaane, bàyyi lam tere, taqoog ñii jaamu Yàlla tey woote ak njub jëme ca. Képp ku taqoog ñii jaamu Yàlla tey woote ak njub jëme ca, di nga noppalu te di nga texe texe gu mag. Képp koo xam ne itam nekkoon nga ci caaxaan ba xëy suqeeku bi jaawul bëtiku bëgg a def lu baax, boo góorgóorloo di nga def lu baax te da nga texe. Waaye dem ba bi jaaba wex tàll di lal ay di la ki tappale, dafa ne mën ngaa nax nit ñi. Suñu Bàmba kenn mënu koo nax. Bàyyi leen taalibe yi ngeen di rungu, bu ngeen leen rungee ba ñu wóolu leen, ngeen di leen wax ay naq saxana ki ay bàlla puy doog loo xam ne sëñ bi bindu ko fenn, bëgg leen a génne ci taalibe, génne leen ci murit, yóbbu leen ci kéefar ba noppi coloré ko diine munta nekk. Ñaareel ba itam, ku nekk ci njubadi ba xëy soxe ko bijaaw, booy def ak njub bul terax ak njubadi. Génne leen soow mi lu ci bokkul, génne leen ci soow mi lu ci bokkul, génne leen ci soow mi lu ci bokkul. Def leen ndigali sëriñ bi, bàyyi ay tereem, te déglu ko, te déglu ko fi toogal, te bu leen déglu keneen. Waaye bëgg a nekk fa Ndakaar yi buuxante siis bi moom, siis bi doo ci toog ba mukk. Ña ko doon jim bu njëkkit ci ay yet lañ mujj ak ñoom. Lu fi waaye lal nag ci biir te yaakaar na xamee su ko xamees na ko, dañ cee noppi, dara du ci soppi. Fa sa yunfiquuna fa takunu alayhim asra, ba noppi nag fa yuxlabuun. Sëñ bi moom gaal la guy dem, waaw, ku ci dugg ak sa ëpp mu yóbbaali la, waaye ku lang ba daanu it da ngay diigi géej, waaye sofetaas amu fi. Ku ci génn ci gaal gi nag boo diigee yaa xam, yaa xam, yaa xam de, yaa xam de, yaa xam, yaa xam. Yem leen fi Sëñ Tuubaa yem loo nit ñi, yem leen fi Sëñ Tuubaa yem loo nit ñi, yem leen fi Sëñ Tuubaa yem loo nit ñi, te ngeen yemale nit ñi, ndax Sëñ Tuubaa daa yemale woon nit ñi. Yemale leen taalibe yi te bàyyi waa addina gii te ba taalibe ak ñoom. Taalibe yi, ku ci ma Sàmba doy demal toppi ma Sàmba, ku ci ma Demba doy demal toppi ma Demba, ku ci ma Paate day demal toppi ma Paate. Toppewu leen sëriñ bi mu leen di dugal ci politique mbaa muy wutab leader bu mu am naa leen sànni leen diw ak diw. Niti àddina yii ba ñu weddee alquran, weddi sunna, ni seen yoon nekku ci àddina, alaxira leen tax a jóg. Booba la Sëriñ Tuubaa selang lu woon ci ñoom ak lépp lu aju ci ñoom. Ndegam nag mun te ñàkk ñuy jaxasoog ñoom ñun, ndax xalifa moom du politique, du politique lu du campagnal kenn, du sànnil kenn aw kar. Fexe ba sëñ bi teg la loxo nag, nga wëlbatiku teg seytaane loxo, defe ne mën ngaa nekk entre parenthèse suñu diggante ak seytaane, jaare ko ci sëñ bi. Nun duñ ko def di dund, duñ ko def di dee. Toppi leen Yàlla, jaamu ji ko, def ndigal, bàyyi ay tere, topp li sëriñ bi tracé, topp ñi ci jaar, ku ci jaarut ngeen ba ko fa mu jaar, te topp ki jaar ci nga xam ne ci la sëriñ bi jaar. Sëriñ bi nag lu nekk mën na koo ñàkk ba mu mooy ku ko fi wuutu te jaar fi mu jaar te di fi digle. Gas yi ñuy gasi kàmb nag aka samp ay pakk di ko jima pakkatal xalif général de Mouride, Ngir bëgg koo déwee di ko yóbbu ci leneen loo xam ne yéen seen lëbi bopp la ak seeni pexe dana feeñ ba ñëpp xam ko. Sol lu weex tar tax te weex. Cheikh Maam Saray ma Fall nee na sol lu weex tar tar nag tax te weex. Bari waa na lu weex lu nit ku sol te biir gi daa ñuul kum. Maam Saray ma Fall nee na da daan sol mbubb mu weex ci biir, fa mbubb mu ñuul teg ko ci kaw. Ñu laaj ko ne ko waaw sëñ bi loo jublu ci lii? Mu ne jullit day yor jikkoy kaw diir. Kaw diir boo ko roy soo da ngay ñuul ngir ñuulaay ba ca biti, waaye boo ci defee ñànk tang soo ko yekkee day weex tar. Moytu leen gaa yi ñuul yi kurum tey sol lu weex. Jiital lu weex sol lu ñuul sax moo gën ni ko Maam Saray ma Fall doon defee. Yor jikkoy suuf, kaw gi tilim te boo gasee ci biir mu set wecc. Waaye yor jikkoy neefere wu ñu orne muy nes nes yi te boo luqatee ay neefere ngay fekk ci biir. Nañu moytandiku loolu. Nañ delloo suñu bopp ci suñu boroom, nañ delloo ci suñu bopp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ delloo suñu bopp ci Sëriñ Tuubaa mi fi nekkoon te doon woote mbaax di tere mbon te jëfe ko ba mat sëkk muy mbaax, bàyyi mbon te di ko tere ba jóge fi. Loolu lañ ko xamee woon. Bàyyi leen su ngeen dikkee sol mbubbam Sëñ Bàmba mii di tel teli nit ñi topp leen, ngeen di def ay diil. Su ngeen demee ba jekku mbooloo mi defe na man ngeen leen a sànni ay mbaal, yóbbu leen seytaane, bënn leen mbaal mi génn te wasaaroo. Fu neex waaye na fa jëm, waaye fu waay mën a jëmit nay lu Sëñ Tuubaa santaane ak la muy nga def ko, la muy tere nga bàyyi ko. Képp ku leen di woo ci ndigalal Sëñ Tuubaa ba mu yàgg mu bëgg caar ruumandaat lu ca bokkut, na ngeen am fu lay def lu baax la mu leen di digal, te lu bon lam ca jaxase ngeen sippi ko sànni ca xaj. Loolu moo di fulla te loolu moo di ak taalibe. Wa man yusharikum una fi si'im fa huwa sharikuhum xadan fi sulli'im. Wa man yusharikum una fi si'im, wa man yusharikum una fi si'im fa huwa sharikuhum xadan fi sulli'im. Wa man yusharikum una fi si'im yakun fa huwa sharikuhum xadan fi sulli'im. Nit àddina yii ku bokk ak ñoom seen teraangay àddina ji, seen toroxte àllaaxira yéen a koy bokk. Sëñ Bamba ko wax te Sëñ Bamba lu mu wax du deñ. Sëñ Abdou Lahad Mbacké, yal na nu Yàlla taas ci barkeem te ñuy fàttali ko ay mbiram jamono ji nekk. Lu waaye laax fàttali ko ca, ku bëgg say tappale bëgg ko layee. Sëñ Abdou Lahad Mbacké li mu doon wax lu leer nañ ñi la. Sëñ Abdou Lahad Mbacké bu Senghor masoon a dikk day dajale jullit ñëpp, murit, tijaan, xaadir ak laayeen, teg leen ci wetu ndijooram, dajale waa àddina ak politicien, tappalekat yeeg nambarekat yépp, teg leen ci wetu càmmoñam. Bu dikkee kaalawu toog ci seen digg, dem leen ci archive yi da ngeen ko gis. Bu dikkaan balaa wax ak jullit ñi day gees wetu càmmoñam gi na ko président maa ngi lay nuyu ak fulla nag ak fayda. Inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Wax ak moom la muy wax ak moom ba noppi daa di geesu nag xool jullit ñi ci wetu ndijoor, daa di koy sànni gi bitti loxo càmmoñ ba ne ko nga may ma nag ma wax ak sama mbokk jullit ñi. Ba noppee ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noonu la suñ Tuubaa Sëñ Blaat daan doxe ci dundam ba gisatuñu ko. Noonu na Senghor, Sénégal ab néeg la, maag yow noo ko bokk fanaan, sama tool penku la nekk, sa tool nekk sow, doo xëy sama tool, duma xëy sa tool. Kon nag bu nu fanaanee ba bët set, naa gàddu sa gopp te aw saa yoonu tool jëm penku, yow mii bayal seytaane nga gàddu sa gopp aw yoonu tool jëm sow. Bu wàcc jotee ñu wàcce dajaat ci néeg bi. Néeg bi moo di Sénégal. Sëñ Muntaxa penku lay xëy, gaa yi ci des sow lañ féete. Bañ nañ ko sax ba bañ féetee penku lañu dañ faa jóge toxo ji sow. Sëñ Muntaxa penku lay xëy, gaa yi ci des sow lañ féete. Bu leen fexe ba takkale seeni mbubb, xëccante kenn du dem, mbaa ko gën a dëgër de xotti sa mbubb morom moo ciy am de, waaye dem du mën a ñàkk. Sëñ Muntaxa penku la fi lay xëy te kenn mënu ko tere xëy penku. Dem fa sowu nag baase fa nekk ci say tappaleeg say mbii mu dëgg nag say pexe ne sëriñ bi ngay liggéeyal mën naa nekk, waaye bis boo ci dugalee lu ci bokku ñi ne lii nga dugal lii bokku ci. Woote sëñ Bàmba bii bu leen ci boole politique, donte am na nit ñu ñàkk fayda ba taxaw di woote politique te woote wuñ ko ci turu l'islam. Man newuma sëriñ di politique de, waaye nag qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha.
Kazabat samuudu bi taqwaha, loolu moo di politique gu Yàlla. Qad afla al yawma man istala moo di politique gu Firawna ki bokkam. Bu ngeen deeti woote, woote leen ci taskiyatu nafsi. Qad afla man zakkaaha. Bu ngeen deeti woote, woote leen ci taskiyatu nafsi, woote leen ci taskiyatu nafsi, te bañ a woote ci qad afla al yawma man istala. Fexe ba am lu ne gàññ di ko joxe, nga ba soo làmmiñ di tel tel yi, defe ne man ngaa supérieur doomu aadama yi ci pexe munta nekk. Dellu leen ci sunu boroom, te dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te dellu ci Sëñ Tuubaa mi fi nekkoon di wooteel Yàlla, te topp ku mu fi toogal, te ñi nekk ci périphérie beeg seen yaay beeg tappale yi, ngeen bale nag seen tappale yooyu.